Jaa ngeen jëf mbokki internet yi ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, ñoo ngeen di nii di leen bëggee, di kontaan seen bu baax a baax si seetaan bi. Tey nag ñu ñëwaat ak yéen si yi nga xam ni mooy buzz fii nii si Sénégal, te kenn waralu ko ku dul ki nga xam ni mooy Tafi. Tafi nag suñ ko waxee mu nekk benn nit koo xam ni ñu bëri dañ ko gën a ràññee si li nga xam ni mooy TikTok bi, ba tey mu nekk ab benn musicien, maanaam muy yëngu si showbiz bi. Waaye moom ginnaaw ba nga xam ni ñu bëri gis nañ ko si moom muy def ay vidéo émotif, moom ak benn geram buñ naan Fama. Ginnaaw boobee nag ak ki nga xam ne mooy Fama daal di koy publier ba mën a tas fépp si internet bi ba nit ñi commencé ko seetaan. Waaye ginnaaw boobee moom mii di Tafi génn na di baalu àq ñenn si ay fansam. Waaye ginnaaw ba mu baalu àq ki nga xam ne mooy yaayam moo si topp. Yaayam nag gis ngeen ko mu def benn vidéo bu gàtt, mu mel ni koo xam ni da si défendre ki nga xam ne mooy doomam yenn si ay waxu nit ñi. En tout cas ñu bëri ñi ngi sikk ki nga xam ni mooy yaayu Tafi ginnaaw ba nga xam ni génn di def vidéo boobee. Waaye vidéo boobee si ay waxu yaayu Tafi, ñenn si nit ñi liñ ko si wax mooy ki nga xam ni mooy yaayu Tafi, ginnaaw ba nga xam ni mi ngi wax doomam vidéo yi nga xam ni def na ko si, dafa mel ni koo xam ni daf ko si encouragé. Te suñ déggoo ay waxu ki nga xam ni mooy yaayu Tafi, def naan vidéo émotif yi nga xam ni ki nga xam ni mooy Tafi def na ko dina gën a tax nit ñi gën koo bàyyi xel, te dina gën a tax nit ñi góor jigéen bi nga xam ne ñoo ko ko doon jiiñ dinañ ko ko gën a bàyyee jiiñ, te boobaa dina gën a confirmer ne moom mi di Tafi doomam ab góor yàlla dëgg la. Loolu nag métti na ñu bëri, loolu nag métti na ñu bëri ba tax ñu naan ki nga xam ne mooy yaayu Tafi lim def ko war a def, parce que dafa mel ni koo xam ne day encouragé ki nga xam ne mooy doomam di Tafi.
Xool